Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV. Ñu dellu si tey ci njàngale mu ñu doon ànd. Tey ñu jagleel ko téere bi di Nahju, mu nekk ñaareelu tomb bi. Ñu bëgg rek li ñu am ci jot lu mu néew néew ak yéen li ngeen di am ci jot lu mu néew néew, ñu boole ko, bu ko defee di ci joxe loo xam ne di ngeen ci mën a jariñu, ñu ne ñu di ci sàkku tiyaaba suñ digganteeg suñu boroom. Xam ngeen ne yu bari dañuy dugal asraar, te it nit ñi yittewoo ko ndax jamono ni mu tëddee, waaye it indi yu mel nii nga xam ne dafa baax lool ci wàllu jikko, comme niñ ko waxee, lu am solo la ci téere bi nga xam ne dafay jàngale teggin. Kon ñaareelu tomb bi mu ngi tàmbalee fii, te it lu mot a bàyyi xel la, parce que téere bi suñ ko toppoon rek, rafet naa njort ne lu baree bari ci jamono dina jag, wala boog man noonu laa gisee. Ñu waxoon ne walahu ñeel na ko aydan ba tey, ziida yal na dolleef ko faydan ak bëbb. Bëbb mooy ay may yu baree bari, ay may yu baree bari rek di ngeen dégg xëy na ci ñaseen faydu bi. Kon walahu ñeel na ko aydan ba tey, ziida yal na dolleef ko faydan ay may, baytun bayit, mooy phrase comme ni ma ko waxe woon, aaxar beneen, fi haadal maana, ci maana yi ñu doon wax ci texte bi ñu doon waxtaane. Yanzimu dana way maana xawli cheikhihi, maanaay waxi sëriñam, raddee yal na dollee gërëm allahu yàlla taala kawe na anu ci moom. Waxi sëriñam boobe nag, xëy na li mu waxoon mooy waxuwa moom dawlatul baatili, nguurug neen, nguurug caaxaan, nguurug tappale daal, saatun benn waxtu dong la. Waaye nag wa dawlatul xaqi, nguurug dëgg, ila saa jëm na ba bis penc. Moom nag li mu way moom ci boppam, moom sëriñ bi, li mu bind teg ko ci mooy alxaqu, dëgg daal, taabitun luy sax la. Waaye nag wa amal baatiru daal neen, moom mooy ay caaxaan, wa in ala ak donte kawe na, lu mu kawe kawe, fa saaqihun aji suufe la, wa saafihun te aji naxsaay la. Maam luy suufe la tey luy naxsaay la. Dafa wax rek ne moom sëriñ bii di taalif mu ngi mel ni kuy reprendre waxi sëriñam. Sëriñam boobu nag ci ñiy wax xam-xam laa wax, waxuma ci ñi nga xam ne dañuy waxe ci genn wet gi rek, waaye ñiy wax xam-xam laa wax. Nee nañ sëriñ Abdou Khadir Jaylani, Cheikh Abdou Khadir Jaylani da ci jublu, te wax nañ it ne teeloon na sax jël wirdam woowu di mu ko jële woon ko ci ay waajuram. Kon nee na waxi sëriñam booba lay wayaat. Mu wax nag ne nguurug dëgg moom na nga xam ne dafay sax ba bis penc, du fay mukk. Waaye nguurug caaxaan nag, lu mu kawe kawe, moo xam kuy mbubboo ak sëriñ la, moo xam ku nekk ci nguuru politique la, moo xam ak ngeneen nguur gu muy woote daal, lu mu kawe kawe te dëgg lalu ko, nee na bis dina ñëw mu daal di naax saay. Kon loolu moo tax bàyyi xel la. Alxaqu saabitu, dëgg moom luy sax la. Waaye nag wa amal baatilu ndaal neen mooy ay caaxaan, way na ala ak lu mu kawe kawe, fa saaxihun wa saafilun, aji suufele te aji naax saay la. Mu teg ci nag bismillahi arrahmani irrahim. Loolu waxoon nañ ko, sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa sallam. Mu ne xaala wax na ibnu shayqihi, kay doomi sëriñam. Kii di taalif daal waajuram moo di sëriñam. Alladi ka nga xam ne nag laa yaxmadu du sant fi nafsihi ci boppam si wasmihi ndara turam wa muhammadin te moo di muhammad. Nee na kii di wax daal, kii di taalif téere bii, na ngeen xam ne li ko gën a neex ci boppam mooy tudd gim tudd muhammad. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Mu ne nag alhamdu, mboolem xeeti cant yépp daal, ñu ne kaa, mu ne lillahi ñeel na yàlla suñu borom. Xeetu cant yépp daal yàlla moo ko jagoo. Alladi yàlla ma nga xam ne Xadd satara, suturaal na, maa ibi, samay ayib, wakaana, te mu nekk lii di ma ñeel, wa nasara, te mu dimbali ma. Nee na mboolem xeetu cant yi nag Yàlla moo ko jagoo. Yàlla moomee nga xam ne moo suturaal ay ayibam, te it Yàlla moomee moo ko nekkal, waaye Yàlla moomee tamit moo ko dimbali. Mu ne subhaanahu, tudd naa selluk Yàlla suñu borom, rabban, ngir muy ab buur moom Yàlla, kariman, bu aji tedd, jaada, boo xam ne tabe na, lee di ma lee ñeel ma. Xad xaadaa, wommat na, bi ma jëme ma ci li nga xam ne li dukkirihi, ñeel na ak santam. Mën nga it ne subhaanahu, tudd naa sellam ga, rabban, bi muy ab buur, kariman, bu aji tedd, jaade, tabe na, lii di ma ñeel, bi ma jëm ci la nga xamante ne nii xad xaada, wommat na ko, li sukkurihi, jëme ma ci santam. Nee na sant na Yàlla mi nga xam ne nag moom moo wommat ko jëme ko bu moom mu dëkkee di ko sant moom Yàlla. Dafa am yoo xam ne da ciy ñëw rek, maam nga xam ne moom rek la, moom moo ko yittewoo moom mi taalif, waaye yow di nga am yu baree bari yoo ci mën a jànge, comme bayit yi mu ci teg. Mu ne waxuma moom Yàlla moomee nag, alladi, mooy ka nga xam ne, jaala, moo def lu mu def, xusnal adabi, ay teggin, am ay valeur, yux fii, dafay nëbb, jahalatan, ak réer, mooy ñàkk a xam, wax ban nasabi, ak bonu askan. Nee na nag mu ngi sant Yàlla mi nga xam ne Yàlla moo def ki am ay teggin, lu mu réer réer, lu mu ñàkk a jàng-jàng, teggin yooyu day ëmb ba ñëpp jàpp ne dafa am xam-xam. Ba noppi it ki nga xam ne dafa bokk ci askan woo xam ne xëy na dañ koy xeeb wala nu mu demee ak lu mënti xew, teggin yooyee dafay nëbbu askan wu suufe bañ jàpp ne askan wi gën a rëy la bokk ci àdduna. Kon teggin lu am solo la, maa ngi lay dénk nga jéem ko wute, góorgóorlu ci bu baax a baax. Mu ne wax xasha, jagleel na moom Yàlla, ahlal ilmi, ñooñ xam-xam, mooy ñi amee xam-xam, wal aadaabi, ak teggin, mooy ñi amee xam-xam ak teggin, bil fawdi, ci maanaam texe ga, bi thawaabi, ci jub, wa thawaab, ak yool. Mu ne Yàlla suñu borom daal moo jagleel ñi amee xam-xam ak teggin lu mu leen jagleel ak texe aku jub aku yool. Kon ndeke teggin lu am solo la ci dund, nañ ko bàyyi xel te góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, comme ni mu ko waxee, ndax teggin dafay tax li mag ñi di wax ne gone bu loxoom setee dafay mën a bokk ak aw mag. Loolu teggin lañ ciy jàngale dëgg. Kon loolu lañu indi tey, incha Allah. Bu subaa nag, ndeem fekke nañ ko, bu soobee Yàlla te faatuwuñu, dinañ indi leneen lu jëm ci asraar, ci secret nga xam ne dina bokk ci yi gën a mag, parce que noonu rek lañ koy defee incha Allah. Ndax xam-xam yi damay wax waxtu wu nekk ne suñu ko dencee it duñu amal njariñ. Kon di ko jox nit ñi du wàññi dara, du tee ñu ciy tedd liñ ci war a tedd incha Allah. Jërëjëf, yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanu karim.